Penc, maa ngi lay ziare Balla. Man nag, wax dëgg Yàlla, wax ji xew nii am naa ci kàddu te bëggoon naa ci joxe itam sama xalaat. Sama xalaat itam moo di man gis naa ne problème am na, ndax li tax problème am na mooy ndaw si ci boppam moom dafa génn poser ab question di laaj budget Touba fu ñu koy dugal. Te ma jàpp ne budget Touba ñun ñoo koy defar, ñun la waa dëkk bi dénk dëkk bi, sëñ bi ñun la waa dénk dëkk bi, ñu war a saytu waa dëkk bi. Ñu defar ab budget ba pare, am ko génne waa budget Touba fu muy dugg. Kooku ab question kese la posé, waaye malheureusement question boobu muy posé ñu bari mënuñu koo tontu. Pourquoi? Parce que tax ñu bari mënuñu koo tontu mooy ña fa nekk tey tëgg budget bi ak ña fa nekk te war a gérer budget bi, muy adjoint yi ak maire yi ak conseil yi, malheureusement mënuñoo tontu ci laaj bi ndaw si laaj. Mënuñ cee tontu. Tax mënuñ cee tontu moo di budget Touba su ñëwee dañuy wax ne budget bi nangam la, ñu ne nañ ko saytu ci nangam. Suñ koy saytu nag dañ naan ñun kat état dana na jox nangam, Senelec dana na jox nangam. État nag li muy joxe ay joxin la yoo xam ne yu bari la, ndax dana la jox fonds de concours, dana la jox fonds de dotation, am na yeneen fonds yu la état di jox. PACASEN léegi la xew, mais PACASEN xewul woon bu njëkk, te suñ demee ba 2027 mën naa am PACASEN jeex. Donc ñun li ñu war a def mooy dañoo war a soutenir ci sunu dooley bopp ak doole jën état di jox, ndax doole jën état di jox, comme état moom mi ngi fi toujours te du fi jógee, te nuy noo ngi fi, kon danoo war a sukkandiku ci dooley waa dëkk bi ak dooley bi état. Léegi lii ñëw nag, ñu jàpp ne loolu moom un plus la boo xam ne mën naa ñëw tey, mën naa ñëw 2 at, su ëllëgee du ñëw. Loolu donc mooy PACASEN bi. Donc su ñu nee budget bi 6 milliards la, d'abord 6 milliards yooyu su état joxe fonds de concours, fonds de dotation ak yi nga xam ne moom la ñuy joxe yëpp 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 yëpp, fi ne matul 1 milliard. État lim ñuy jox lépp suñ ko boolee fi ne matul 1 milliard. Waaw, léegi lu matul 1 milliard nga tagg budget 6 milliards, waaye war ngaa xam ne kon yow war ngaa wuti 5 milliards. 5 milliards foo koy wute ji? Loolu gis nga nun ñi nekk foofu ci mairie bi ñoo war a toog di waxtaan, parce que maire Abdou Lahad Ka dafa war li ñuy wut une commission ad hoc. Commission ad hoc dañ ko jox ay nit, boole leen ñuy tëgg budget bi. Ab budget bala nga koo tëgg, li ngay njëkk a def mooy soo nee lii laa soxla, li nga war a njëkk a wax mooy fan nga koy jëlee. Lii laa soxla, fan laa koy jëlee? Lii laa soxla, fan laa koy jëlee? Lii laa soxla, fan laa koy jëlee? Lii laa soxla, fan laa koy ba ñu tëgg budget bi. Suñ paree nag nga génne les moyens nécessaires pour jëli ko. Gis nga mut jaw bi mii ci moyens yi la pour jëli loolu. Waaye nag des na ci wax. Pourquoi? Parce que Modou Diaw Diawbe li ñu ko def nii c'est important, ndax li tax mu am important mooy kenn ku ne xam ne ASP yi Yàlla dogal na jëlee nañ leen fi. Diggante fii ba li nekk ci biir corniche bi, police mënu koo gérer parce que amut ak amut lu ko mën a gérer. Sunu par exemple xaalis bi nga xam ne mi ngi ci les 28 marchés, police du dem ci marché di fayu xaalis. Donc ay agents municipaux ñooy dem ci am marché di fayu xaalis. Agents municipaux yooyu am soxla nañ ay moyens, soxla nañ ay accompagnement. Taxi yi, oto yi, sareet yi, Mat Diop Diaw mi su fekkee ñoom liggéey bi ñu leen jox xam nañ ko te defe ko nañ ko war a doxee, génne 2 milliards du dara ci ñoom. Loolu mooy dëgg. Dañ ma doon woo mu dagg léegi nag, mais am nit ku ne am na ko droit laaj ko, waaye nag léegi su ko laajee ba pare, ñan ñoo ko war a répondre? Ñun ñoo ko war a répondre, ñun ñëpp nag. Su ma nee ñun nag, maa ngi commencé ci conseil yëpp. Dañoo war a nag mën a poser, dañoo war a mën a répondre question bi ndaw si laaj. Su ko conseil yëpp mën a répondre ba pare, tous les adjoints au maire nga xam ne 17 adjoints lañ, kenn ku ne ci ñoom soo dajoon ak moom ci mbedd bi, tàllal ko micro wala nga may ko temps, war na ko mën a répondre. Mais malheureusement loolu amut, loolu amut. Léegi nag dëkk bi dem nañ ba suñ nee 6 milliards, ñu ne gars yi dañu leen a jox 6 milliards, ñu ngi koy lekk. Fekk su fekkoon tey expliqué la nga leen 6 milliards yi nii la demee ak nii ak nii ak nii ak nii, mais danañ xam ne du xaalis bu ñu fa teg war koo lekk. Waaye suñ munta am 6 milliards itam nga wan leen ne loolu moom ci suñu yaafus la, moom suñ erreur la. Ndax Touba suñ koy wax naan par exemple ab mairie la boo xam ne ñu ngi koy tëkkale ak Ndakaaru, Ndakaaru di am budget 50 milliards, ñu naan Touba mënut a am 6 milliards yu mat, te soo defee 6 milliards doo am 2 milliards. Loolu ci sunu yaafus la, loolu sunu incapacité la, loolu itam nañ ko nangu. Donc polémique bi fi am lépp waroon am. Bi polémique bi amee ba pare itam nag, man jàpp naa ne ndaw si polémique bi du moom moog nun ñëpp la. Danoo war a am possibilité ak am xam-xamu man koo lijjanti, te am na ñoo xam ne xamuñu ko. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñi ngi tontu Di tontul maire, am na ci ñoo xam ne question bi jëmul ci ñoom, parce que question bi laajut, question bi ki ko posé wu ko ku nekkul conseiller wala nekkoo ci mairie bi. Donc ñi koy tontu itam, suñuy tontu ñoom waruñoo tontu, dañoo war a bàyyi. Su fekkee nag nit ki dafa attaqué directement Abdou Lahad Ka ci privé am, am nga kenn ku di xaritu Abdou Lahad Ka, am nga droit tontul Abdou Lahad Ka, ndax loolu dafa jaaduwul kenn di attaqué kenn ci privé am. Su ko xasee def nag moom, am nañ droit ñoom tontul ko ci privé am, mais am na ñuy tontu ñoo xam ne nii mairie bi joxu leen mandat parce que duñ ay conseiller. Li ndaw si laaj itam xamuñ ci dara, donc kon waruñ cee tontu. Léegi nag moom ñi posé question bi, ndax mën nañoo tontu? Am na ci ñoo xam ne 80 % mën nañoo tontu parce que xamuñ ci dara. Mais loolu aussi c'est un problème Touba. Su fekkee sun borom dafa dogal, par exemple, ngay jël ay nit, ay conseillers, di jël ay adjoint au maire, ñuy andi liggéey, am na ay certaines questions yoo xam ne su ko nit ki posé, ñëpp ko war a mën a tontu, te malheureusement nag loolu amul. Donc nañ xoolaat suñ bopp. Léegi dem damaa jàpp ne question bii mu posé nag, question bi légitime la, mais bi nga gisee par exemple ñuy tontu ba léegi, ndax gisagoon nga kenn ku ci tontu koo xam ne adjoint au maire la? Te 17 adjoint au maire moo fi nekk. Niñ fale Abdou Lahad Ka lañ leen fale, tànn tànnin woo xam ne nii nu leen neex rek lañ tànnee. Est-ce que gisagoon nga benn conseil bu ci tontu? Conseil bu ci am xam-xam war ngaa génn tontu, parce que question bi daf ko adressé Abdou Lahad Ka, mais ñun ñëpp ñoo bokk question bi. Est-ce que gisagoon nga kenn ku ci tontu? Déedéet. Pourtant ni ñu fale Abdou Lahad Ka noonu la ñu fale, tànn ne la neexee rek. Donc loolu mooy dëgg. Ab débat su jógee dafa war a nekk un débat constructif, ñu xool la cay jariñ ñu wax ko, te la nga xam ne nii par exemple amul njariñ ñu bàyyi ko. Parce que man bi ma gisee soxna si, bi ma ko gisee man mu wax, ñu yónnee ma vidéo bi, man li ma njëkk a def mooy damaa dem ci comptam, dawal ko ci kaw, yéeg ko ci kaw, xool kañ la commencé wax, ñaata vues la daan am, ñaata nit ñoo ko daan aimé. Ma di ko def, di ko comparer ak moment bi ñu toll. Man gis naa ku dugal vidéo bi nga xam ne dafa reprendre vidéo am ndaw si, mais am na 417 000 vues. Donc ndaw si moom, il est en train de gagner la bataille de l'opinion. Pourquoi? Parce que moom li muy wax nii kenn tontoogu ci, nañ ko ci tontu. Ñi ko ci mën a tontu nañ taxaw tontu ko tontu bu leer ci li mu wax. Léegi li ci sem ab polémique dong la indi. Man a gis naa ne laat moom jamono yu nekk su jafe-jafe amee, presque ñi muy àndal liggéey bi ñëpp dañ koy abandonné. Mais loolu aussi na ko posé boppam ab question. Ñi koy tontul ñëpp ay xariti boppam la ñuy doon, mais ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir liggéey moom, ñu ci bari dañ koy abandonné. Dañ koy abandonné parce que dañoo xamut, parce que dañ koy abandonné ndax dañ cee bëgg tu dugg, dañ koy abandonné parce que da leen a concerné wut, dañ koy abandonné parce que moom aw doxalinam da leen neexut. Loolu lépp c'est des questions yoo xam ne il faut que ñu posé ko, teg ko débat. Y a problème boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax, Sénégal gépp a ngi ciy wax, diaspora bi ñëpp di ci wax, mais dama yaakaar ne maire Touba dafa war a taxaw pour indi ci ay solution ba pare wax ci loolu. C'est très simple. Un budget du xaalis bu ñu jël teg ko ci kaw table bi neenu séddoo leen ko. Un budget prévision la. Prévision bi ni mu demee mooy dañ naan dañuy tagg budget bi. Su ngeen ko wutee ba pare, lu ngeen ciy def? Ñu ne lii lañ ciy def. Suñ ko ci defee ba pare, am li ñuy wax compte administratif. Tey jii ku dem ca mairie ba, soo laajee compte administratif bi, ñu jox la ko, nga saytu ko, xool ndax lañ waxoon ci budget bi def nañ ko wala defuñu ko. Mais saa yu jafe-jafe amee rek, da ngay dégg ne ñiy tontu moom ay xarit Abdou Lahad Ka la ñuy def, waaye ñi muy liggéeyandool ci mairie bi moom kenn du tontu. Mais pourquoi? Dañoo xamut, dañ cee xamut dara, daf leen ci impliqué wu, dafa nangam nangam. Mais loolu mooy question bi. Mais yii ñuy wax nii amut solo, ay coow lay indi yoo xam ne amul benn njëriñ, te doo dégg kenn tontu ci tontu bu leer, parce que xëy na dañoo xamut. Waaye mais dëkk bu toll nii nag, jàpp nga ne war nañ koo bàyyi ci loxo yi ñu xamut? Man gëwuma loolu, gëwuma loolu, gëwuma ko tey, du ma gëm ëllëg. Maa ngi lay jaare bu baax.